La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Fall yi di Sëriñ Falilou nee mi ngi lay fay bu baax am nuyoo. Nee na di la sant, di la gërëm. Nee na ci turu sa rakk yu baax yi nga xam ne ban ko waxee ci Touba Fall, kenn ci ñoom daa ñëw laaj ko ne ko ndax ñun ci loolu nga wax lan bokk. Mu ne ko ku mbokkal Cheikh Rafal ku ne tàbbi nga ci baat boobu yi, ci rakkam yu baax yi nga bokk. Nee na moo tax mu waxawaat noonu nag sa waajuru tedd wax di sa sëriñ di Cheikh Mouhamadou Moustapha moom sëriñ Modou Fall Mbenda moo yónni jëwriñam yii ka ca jiitu nag di turandoo sëñ Modou Aminta Fall wii ñu di ko wooye sëriñ Falilou Mbar, moo rakkam yu baax yi mu àndal. Nee na ku mu bokkal ay rakk am wala ku mu ko yemal, waaye ñoo ngi jottu ni kenn gënnewu ko. Cheikh Modou Moustapha daa wax ni Cheikh Abdourahmane Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko woo ni ko tey jii yaay Cheikh Ibra Fall, waaye ñépp ko nangu nag. Nee na waxin wi la moo ko saraa. Nee na ñépp nangu loolu ñu baax ñi. Nee loolu moom leer na leen, dégg ngeen ko. Nee da koo wax rek, waaye xam ngeen ni mooy Cheikh Ibra Fall sëñ Amdi Modou Mbenda, ndax noonu la yoon wi doxe. Moom Serigne Abdourahmane Mbacke mu delloo ko nag ca jëwriñu Serigne Touba ja, mu dellu woo jëwriñu Serigne Touba ja Cheikh Mouhamadou Mountakha. Nee ñi ngi ñaan su borom yàggal seen dund ñoom ñoo ñii te wéral leen. Ni ko jébbal naa la Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Xam ngeen loolu day Serigne Touba ko wax, ndax moo fi Serigne Touba moom itam. Nee na kooku nag moo war a doon Serigne Touba, waaye Serigne Abdourahmane Mbacke itam ka ko bàyyi ginnaaw lam ko bàyyee mat na ko sëkk, ndax cëram boobee foo gis ko am ñaar moo ëppale ko am benn, bu dee ab safaan, bu dee aw yiw, te lii aw yiw la. Moom Cheikh Modou Moustapha nag dafa am tuuti lu ko téye foofee, ci liggéey yoon wi la bokk, ci liggéeyum ñu baax ñëpp. Ñu baax ñëpp dinañ am loolu yi. Moo tax mu tànn taawam yii di jëwriñam yi, yónni leen nag ci Sëriñ Fallilu, waaye bëgg nag mu jaar ko ci jëwriñam ji, mu ànd ak ñoom ñëw wax nag kàddu yooyu ñu leen yónni. Nee na na muy waxale Sëriñ Fallilu jëwriñu sëñ Modou Aminta, noonu lay waxale Sëriñ Fallilu jëwriñu Cheikh Moustapha moom Sëriñ Modou Mbenda Fall ak ñi mu àndal ñëpp. Nee loolu kat Sëriñ Daam moo tax mu foog kàddu yi. Ay wax kat ngeen te mën ngeen a wax, waaye mbooloo bu nu àndee dina am jiit wala dëgg du mën a nekk ci ñoom, te yéen a ko jiital. Nee na moo tax mu waxee noonu nii. Sëñ Cheikh Fall Khady, ndax yéen ngi dégg loolu? Jub na lool de, waaye nag.
Mbégte mi ngeen fekk ci xolub ñu baax ñi. Ba noppi dolli ko. Ndax mooy nangu gi ngeen nangu dogalub Yàlla. Ñun ñii. Ci li Sëriñ Tuubaa def. Ci li suñu borom def. Muy soppi liggéey jëwriñu Seex Ibra Faal ji. Ñu nangu ko lool. Waaye ngeen dellu tàbbal ci suñuy xol. Jëwriñu sëñ Modou Mbenda Fall ji. Dem ci jëwriñu Sëriñ Tuubaa ja, Cheikh Mouhamadou Mountakha. Nga xam ne Baay Faal yépp. Loolu bu ñu yéene woon àdduna ak àllaaxira, yéen nekku nañ tey. Suñ xol seet na guy ñun njabootu Seex Ibra Faal gi. Ndax loolu rek ka war a am. Su amul woon, day tasaare kër Seex Ibra Faal. Te kër Seex Ibra Faal moom du tase mukk kër sëñ Modou Mbenda Fall. Waaw, du fa tase mukk, du tase feneen. Cheikh Moustapha nee na yooyu kàddu leen bëggoon Serigne Fallilou dégg ko. Serigne Touba nga toog nag di leen dégg. Bëgg bu demee wax loolu yi. Waaye ñu wax lii nag ci suñu jëwriñ soog a dem.
Woo na Serigne Mountakha. Mu xamal ko ne ko njabootu Cheikh Ibra Fall yi ci njiitul Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda, ñu ngi jëm ci fi yow. Am na ndigalul topp ci sa gannaaw liggéeyal la. Jébbal na la ko. Te yàqu dara. Mu dellu toog ba mu biir mu woote waat ne ma neel Serigne Mountakha ma nga toog di leen nekk. Woo naa ko ba ma nga toog di leen
Waaw kay. Waaw, sëñ Fallu nee na lii Cheikh Moustapha jottali léegi nag. Nee sa borom danoo wax ni mën na lépp, waaye fay nag la ci dàq. Nee loo ko lebal day, su la ko fayee da nga am kersa. Bu dee lu baaxa, da nga yaakaar ni jëfoo woon lu toll noonu. Bu dee safaan ba, da nga yaakaar ni lii du yow. Waaye Serigne Mountakha Mbacké mii fi Serigne Touba tey, jataay bii ñu jataayoo, nee na mas naa jataayoo ak moom jataay bu mel nii. Kër Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Touba. Yàlla ko sunu borom dolli ay ngërëm bu baax. Nee na lu mel nii mu wax ko Serigne Saliou Mbacké. Booba kër Serigne Mbaye Jaxate, jëwriñ dafa nekk war a toog. Serigne Mountakha moo doon sëriñam. Waaye da ko doon indi nag di ko jébbal si Serigne Saliou. Ni ko kii man la àndaloon. Waaye tey nag daa doon Serigne Mbaye Jaxate. Te Serigne Mbaye Jaxate wartu nekk ci ginnaaw ku dul Serigne Touba. Te yaa fi Serigne Touba. Kon jébbal naa la ko. Kon mooy lii sëñ daam dañ leen ko faye. Waaw, sëñ Mountakha dañ ko faye loolu moom it. Da koo leble woon ci sëñ Saliou, ñu fay ko ko tey. Nee la mu jébbal la muy rëy rëy. Nee tollu ni Seex Faal tolluwul. Nee sëñ Abdourahmane Mbacke mii itam di Serigne Cheikh Mbacke tey jii, ñu bari day nangul nan ko li yoon wi baaxoo, mu ne ak murit ku nangoo wéy ci déglul kilifaam, te xam ni moom sëriñ bi rek ko ñor de. Bu doon mbooloo rek lay ñor di, kon lii du ko mën a wax. Waaye yoon bi rek ñor sëñ Abdourahmane, lu koy defar ak lu koy yokk Xëy di leen gont. Moo tax mu xëy tey nii mu xëyee. Fab Cheikh Ibra Fall nag jébbal Serigne Touba. Ndax sëñ Amdi Modou Mbenda moo fi Cheikh Ibra Fall tey, jébbal na ko Serigne Touba nag. Kon ñoo ngi ñaan mu dimbali nu, wéral leen ñu sëñ Amdi mu yàgg fi te dimbali nu, ay ndigalam yëpp yombuñu tan man ko te yàgg ko jëfe lool. Noog murid yëpp nag. Kon jërë ngeen jëf. Cheikh Ibra Fall rek moo leen taxoon a jóg. Tey jii nag la àllarba, alxames, ajjuma. Loolu nag lu waay bëgg a def sa digg ak sëriñ bi xañ na fi, lu waay bëgg a wax xañ na fi. Kon mu ñëw leen sëriñ bi mu defal loolu yi nga xam ni mënuñu koo def ñun. Ginnaaw mënuñu lool nag, bàyyi leen ko mu dem def ko ci ñëw fekkaat leen fi. Loolu yomb na.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbooloo mi, Cheikh Moustapha nee na ñu ngi nuyu Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha mii toog. Ñu ne ko waaye Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng ak waajur yii mu toogal muy rakkam yu baax yi ci turu Serigne Fadilou Fall, jëwriñu sëñ Modou Aminta. Mu yónni woon koo xam ni, mu yónneen koo xam ni waajuram wu tedd wa Serigne Modou Moustapha moom Serigne Modou Mbenda. Ñu ne ko waaye Serigne Amdi Modou Mbenda moo ko yónni doomam yi tedd yi ci moom, ka ca jiitu jiite mbooloo ma di Serigne Fadilou Fall mi tuddee sëñ Modou Aminta ay rakkam yu baax. Mu tegal ñu ko ci loxol Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha muy Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue. Ñu yóbbul ko fa nag te ñëw nii Serigne Touba ja Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Nee ñu ngi ñaan suñu borom mu yàggal seen dund te wéral leen. Mu wax ni moom Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda nee na fa kàddu gi njëkk nag Serigne Abdourahmane Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma jëriñam joojee moo yónnee ci Cheikh Mountakha Mbacké jëwriñu Serigne Touba ji. Nee mi ngi ñaan su borom mu yàggal seen dund ni ko Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda Fall woo Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall ni ko jébbal naa la Sëriñ Mountakha Mbacké, jëwriñu Sëriñ Touba ji, ndax yaa fi Cheikh Ibra Fall tey mooy Sëriñ Touba. Cheikh Ibra Fall nag mën la nekk ci ginnaaw kenn ku dul Sëriñ Touba. Sëriñ Touba rek moo mën a doon sëriñu Cheikh Ibra Fall. Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na jëmmi boppam ja ma ngay xaar ndaw yi bàyyi ko kër Cheikh Ibra Fall. Nee loolu nag baatam ndigal la woon boo xam ni dañ koo jaarale ci ñun, ñu jaarale ko ci suñ kilifa muy Serigne Falilou Fall. Nee ndax noonu la ko waxe woon. Nee defe nañ ko noonu nag. Biñ ko waxee Serigne Fallou itam, mu ñëw ba ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, moom mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Modou Moustapha Fall tey jii, mooy jëwriñ ji, moom suñu waajur yu baax yii. Nee biñ ko ko waxee, mu ni damaa bëgg ba ma bala maa dem kàddu yii duñ ko waxee ci sama kër, nañ leen dem boo fa kër Cheikh Ibrahima Fall ga, yaatal ko fa lool. Serigne Falilou xamal ko ni ko nee na yaa tax yaatoo na nu ne, waaye nag baatu ndigal bi nga joxe, bu demee ba foofa ñu joxewaat ko. Kon loolu mooy baatu ndigal bi. Loolu lañ bëggoon Cheikh Saliou Fall ak Serigne Cheikh ak Serigne Assane ak Serigne Sidi ñëpp bokk ko dégg. Serigne Falilou ngi nii toog, mooy mag tey ci Serigne Modou Mbenda yi, te kër yi du ñaar, kër gu fi mën a dem dafa nekk jëwriñu kër gaa, waaye Serigne Falilou jëwriñ ja. Kon moo leen di waxal, moo leen di defal. Jërëjëf Fall. Kaddu yaa ngoog sëñ Saliou, sëñ Cheikh Mbacke Fall, kaddu yaa ngoog. Sëñ Maguette, kaddu yaa ngoog. Nee na sëñ Mountakha Mbacké nee woon na, nee ma nga toog di nu nekk ñu ne njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Sëñ Mountakha nga toog di nu nekk, njabootu kër Cheikh Fall gépp, sëñ Mountakha Mbacké nga toog di leen xaar. Sëñ Amdi Fall ko yónnee woon ak njabootu gépp, jébbal nañ ko sëñ Mountakha.
Daa jot kay.
Sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue nee lu jot am te daa jot. Nee na boolewul suñu bopp, dañ ñoo boole. Nee na lu jot am, boolewul suñu bopp, dañ ñoo boole, dañ ñoo boole de. Nee na boolewul suñu bopp, dañ ñoo boole, dañ ñoo boole de. Mooy dëgg Fall, ndigal laa ngoog, jëfe rek, jóg dem wuyu ji Sëñ Muntaxa moo ci des.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Sëriñ Falilou Fall nee na ci ndigalu Sëriñ Mountakha Mbacké Khadimu Rasul moo yónni Sëriñ Cheikh Mbacké mi Baye Fall moom Sëriñ Abdou Latif. Kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm ak kàddu yi siyaare ak kàddu yi feddali kóllëre, xam ni lii fi am Sëriñ Touba la ko amal te moo fi Sëriñ Touba. Nee na mu ñëw nag di ko bokk si ak yéen. Sëriñ Cheikh Mbacke sax ni mu ko waxee moom nee daa baax di nu neexal, ndax nee na fii lu fi nekk yëg nañ ko. Mu bëgg nag bis bii mu indi ab siyaareem jiital ko ci bis bi, ñu barkeeloo ko. Waaye bu loolu jàllee nag, sëriñ baa ngi xamal mboolem mépp, nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Nee na ñu féetee taalibe gi nag yeesal sunu njébbal ci ànd bu baax toppante, te xam ni nag lii moom yëfi suñu borom la, jëfi suñu borom la, waaye kenn mësu koo fooge nii, waaye nii la ko borom bëggee. Kon nee na nañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Nee na mooy tax ñu am ci ak pay, waaye duñ ko naqarloo, duñ ci am pay. Kon lii saa borom a ko jëf. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall bi fi bàyyi ko, murid yëpp a ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mountakha Mbacké, suñu borom dolli ngërëmam ya, dolli leeram ya ci barsàqul mu'miniina, ci Jannatul Firdawsi, te nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa nee na ci la dëkk ak waa këram. Nee na moom mi dem ak nee na nañ jotul ku fa fekk ku nekk ak ku ko fa fekkaat nag saa borom doon leen dimbali bu baax te dolli seen i ngërëm. Tey jii nag Sëriñ Mountakha Mbacké nee na ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall mooy Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda Fall. Tey jii mooy Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf. Sëriñ Amdi Modou Mbenda mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf. Sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall, ñu koy wooyee Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbengue, moo toog tey ci kër Cheikh Modou Moustapha Fall ak mboolem njaboot gépp, di njiital njaboot gépp ku Cheikh Moustapha Fall meññ. Waaye ñi Cheikh Ibra Fall seexaloon seeni maam wala mu seexal seeni baay, nee na ñoom ñu ngi fi. Ñoom nag am na ndigal lu amoon loo xam ni yàgg na lool. Dañ leen a joxoon ndigalul ku fi Cheikh Ibra Fall na ngeen ànd ak moom. Bari na ci ñoo xam ni noonu la ñuy doxee ci yoon wi ba léegi. Mboolem këri seex yi nag bari na ci kër yoo xam ni dañ leen a joxoon ndigalul ku fi Cheikh Ibra Fall ànd leen ak moom. Kon sëñ Amdi Modou Mbenda moo fi Cheikh Ibra Fall. Li ci des nag desu ko doon de ak taaliba doonul lu ñuy doon. Kenn ku ne yaay seet ka la doy nga ànd ak moom liggéey Sëriñ Tuuba, nga ànd ak moom. Kon nag kër Cheikh Ibra Fall gaa ngi nii, ay doom ak i sët ñoo fi des. Nee na fu fi waay soob nga dem fa jébbalu ji, waaye ci sant Fall nag nan boole seen bopp topp ci ginnaaw sëñ Modou Mbenda muy sëriñ Amdi di Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mountakha Mbacké jox la ndigal, nee na ndigal laa ngoog, fooy dem yóbbaale ko fa. Jërë ngeen jëf.
Illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha Illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illa
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.